En tout cas wàllu googu te seen weer boobu ñu génn mu doonoon weer bi nga xam ne ñoom tey moom la ñu màggal. Yow bi nga gisee wala ñu yónnee la photo yooyu noonu tey en tant que coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, lan nga yëg fi nga toog ak nan nga ko jàngatee?
Bon, xam naa ni accordé wu ma ko sax benn solo si.
Déet waay. Ak Wally ni mu.
Absolument, mën na jaaxal, mën na la jaaxal, mën na jaaxal ñu bari, mais accordé wu ma ko parce que ku xam ni mois de juin bi mooy le mois des fiertés. Le 17 mai 1990, la Nations Unies, à travers organisme bu ñuy wax OMS, mooy Organisation mondiale de la santé, retiré woon ci 10e classification internationale des maladies, ci la retiré woon l'homosexualité. Mais neuf classifications yi jiitu yëpp, première bi ba ci neuvième bi, boo demee ci feebar yi àdduna bi, homosexualité ci la bokk. À partir de la 10e classification lañ ko retiré, bokkatu ci. C'était un 17 mai. D'ailleurs looloo tax sax chaque 17 sax ligue de football yeeg yëpp di jël ay photo di kii ay seen drapeau yi di ko floqué ci seen maillot yeeg yooyu. Coowal Idrissa Gana Gueye yi xëy na fàtte woo ko ak yeneen ak yeneen, ba ci ren ji am na, amaat na. Alors bi ñu leen defalee loolu le 17 mai, mai juin moo ci topp. Moo tax ñu tànn weeru juin wi muy weer wi ñu siggee, le mois des fiertés, weer wi nga xam ni ci la ciggi am ci ñoom, ci la ñu siggi, ci la ñu bokk ci askan wi. Ñu war leen a waajal nag ay àq ak yelleef pour mën koo dugal ci législation internationale bi. Loolu kon su amee mois de juin, kooku nga ko fi tudd, mois de juin bu ne nga gis lu mu def. Mboolem ñi soutien cause LGBT yi tamit, mois de juin bi faw ñu activé wu. Seetlu lii ngay wax yëpp, t-shirt baak sac bi yëpp, lu ci ne mois de juin lay doon. Alors loolu nag ce n'est pas gratuit. Moo tax biñ ma ko kiwee, damaa kii nii rek daal di koy supprimer. Donc waxuma ci, commenté wu ma ci sax, parce que loolu mbir mu leer la daal, mbir mu leer la moo xam ne si lu ñuy wax ak a waxaati amu ci. Alors puisque moom il a choisi en tout cas d'être dans ce camp là, donc na assumer loolu, na ko assumer. Waaye gisuma lu mu ko mën a jural lu baax fii ci àdduna, waxuma la ëllëg yomal xiyam, amul. Ndax xam nga dégg naa sax benn waay bu ciy wax naan waaye ay drapeau rek, l'islam waxu ci li nangam nangam nangam, mais c'est pas vrai. Moom li muy wax gëmu ko sax. Pourquoi tey bu ñu defoon vert jaune rouge def étoile ci digg bi nii mu ni Sénégal la, drapeau Sénégal? L'islam waxul lool. Mais nit ñi ñoo dem ci organiser wu, kenn ku ci nekk tànnal sa bopp ne drapeau bii man laa askanale sama mbootaay wala sama bopp, ah logo bii laa askanale sama bopp, sama mboot, ba nit ñi xam la ca loola ñu féetale la ko. Ba ëllëg ku doon bëgg a jël leneen sax danaan kii logo bi kat ñii ko moom, yow it nga seet leneen, drapeau bi ñii ñoo ko moom, yow it nga seet leneen. Kon drapeau boobu ñoom depuis 1978 laa wax, 78. Donc ñu jël ko moomale ko seen bopp, revendiquer ko ba nit ñi xam ni lii mooy mandarga mi ñuy wane woo ñoom. En réalité kon ku koy jël di ko solit, dañuy xam ni yaa ngi ci seen cause, yaa ngi leen di jàppale, c'est tout.
D'accord, benn taxawaay wala comme li nga wax sànq rek.
Non, ñun ñoo ngi ci lu ëpp solo loolu. Xam nga cette loi là, loi boobu visé na lii ngay wax nii.
D'accord.
Léegi ñun nekkatuñ ci ay wax yi waxantu, kii di wax fii, kii wax fii. Non, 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 la loi là visé na loolu. Mooy kuy def promotion bi, ku ci def sa alal, yooyu yëpp fi mu nekk nii da ngay tomber sous le coup de la loi. Loolu moo ëpp solo. Ñu réglé ko définitivement, ñu jàll.
D'accord, sëñ Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Man maa leen di sant, di leen di gërëm.